Ginnaaw bi nga ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fall daal na koy porter plainte, tey ñëw na fii nga xamante ni moom mooy ci commissariat pour mën a honorer li nga xamante ni moom mooy sa convocation. Ñu ngi taxaw ki nga xam ne moom mooy Djiby Ndiaye. Djiby Ndiaye di ki nga xamante ni yaakaar naa ne baax na. Ok, sëñ Djiby, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax sëñ bi, di leen di rafetlu seen teewaay fii tey ci commissariat central, di am mbégte lool si jàkkaarloog yéen, wala di xaar ngeen laaj ñu waxtaan si li nga xam ne mooy xew-xewu bés bi.
Lan nga mën a wax ci ki nga xam moo tax mu Abdou Nguer, ban heure la fi ñëw et ban état d'esprit nga ko gisee woon?
Waaw, xam nga tey dañ fi ñëw si wàllub maanaam kuréel gi ñu nekk muy le nouveau front force alternative. Nga xam ni cas yu mel ni dafa bokk si li tax ñu defar ko, ñu teg ko. Mooy réew moo xam ni daanaka léegi benn pàcc moo sañ wax, beneen saa pàcc bi dañuy war noppi. Abdou Nguer wax fi loo xam ne jar na, waxuma la convocation rek, waaye wax fi loo xam ne sax jar na nit di ko envoyer message ba koy convoqué. Parce que toog télé, ñëpp dégg nañ lim laaj ne diw kuy sa baay, loolu da ngay dem rek wax kuy sa baay. Moi je pense que ni loolu warul jar lii. Abdou Nguer nag xale la buy wax xalaatam, nekk chroniqueur. Chronique bi muy def également, defe naa ni constitution moo mayee nit mën a wax xalaatam ci canal yu bare nag, soit par écrit mu bind ko, wala mu wax ko, wala mu enregistré ko, wala mu dox ñaxtu, wala mu def ko benn jaaru bataaxal. Nit ki may nañ ko moyen ba ci musique wala ba ci philosophie sax mu wax xalaatam ci réewam. Article ak constitution, article yu leer ci constitution bi, notamment l'article 10 de la constitution moo ko consacré. Article 8 ñëw tollanti ko. Léegi nag ñu bëggoon ci woo bii ñu ko woo, li lay war a sóoli, ñu wax police ak gendarmerie ak force de défense ak de sécurité yi. Sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar, sénégalais yi am na yeneen urgence yu ñu leen di laaj ak di leen fa soxla pour ñu ñëw taxawu leen fi. Sénégalais yi bis bu Yàlla sàkk ñu ngi laaj sécurité ci koñ yi, ci quartier yi ak ci bérébu liggéeykaay yi. Bërki Dembo Ndiaye gis nga ku ñu jàpp, lu mu doon def 100 millions wu jàmbur la dem jël avec une violence inouïe. Yooyu moo war a tax ñu war a jël police ak gendarmerie dugal leen ci liggéey boo xam ne askan bi la ñuy protéger ak di leen défendre. Jëluñu woon police ak gendarmerie pour ñu leen di utiliser nii ñu leen di utiliser tey. Yaakaar naa ni ñoom seen combat lii la woon, mooy fexe ba citoyens yi ñu may leen jàmm, bañ di leen acculer. Tey xoolal sénégalais yi li ñuy dund, pression ci journalistes yi. Yéen a ngi nii, ñi ci sañ wax barewul, wala bu ngeen di wax seen ay biir rédaction ngeen di fay seen ay micro wax, ku ci wax ñu woo la. Pression si liggéeykat yi, menace dàq. Pression ci homme politique yi, kenn sañ ta opposé Ousmane Sonko, kenn sañ ta wax Ousmane Sonko, ku ko tudd ñu faagaagal la. Pression ci chroniqueur yi, ku toog ak ñoom débat, ñu xam ni débat bi yëkkati na leen ba ci kaw, dóor leen ci suuf, débat bi neexul si ñoom, ka leen toroxal ci débat bi dañ lay jéem a toroxal ci wàllum justice. Mooy ni ñuy jéem a def ba dara gajaga, te duñ ko bàyyi, duñ ko seetaan. Pression ci képp koo xam ne tey jii acteur économique nga di liggéey, nekk homme d'affaires, fexe nañu fàggaagal la, dugal la kaso, yàq sa activité, téye la. On met la pression sur tout le monde. Léegi Ousmane Sonko lan la bëgg? La mu waxoon nag, la mu waxoon, yéen ngeen di presse di seede, ñun ñu dem ba Nations Unies porté ko plainte ci loolu mu waxoon ne Sénégal ak yeneen dëkk yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci àdduna bi, la tax dëkk yooyu développé mooy dañoo wàññi liberté yi. Si loolu la nekk nii. Lii ñu gis, jéem a fexe ba nit ñi ragal ko, doot ñu wax la Ousmane Sonko nekk. Lii kese la, parce que Azoura Fall dañ koy yónni pour mu jéem a noppiloo benn voix boo xam ni jamono jii ñu toll ni Abdou Nguer da leen tëj.
Kan moo yónni Azoura?
Waa xanaa ñoom Pastef ñoo yónni Azoura, parce que lu tax ñu yónni ko mooy plainte dof yii. Boo bàyyee nit di ko def ci parti naan da koy def di ko defal nit, nga xam ni c'est ridicule. Abdou Nguer noo ko mën a jàppee ci sa ana kuy sa baay? Ma ne parce que lu tax amul droit porter plainte, les plaintes day am motivation bu sérieuse. Dañ lay saaga, wala ñu dóor la, wala ñu sàcc la, wala ñu def la loo xam war ñu la ko def. Waaye yow kuy sa baay nga porter plainte.
Ak ni mu ko waxee.
Ma ne dama ne wax na fi moom Azoura président de la République taggal ko ndey, benn journaliste waxu si. Dëkk bi soit dañ koy waxante dëgg wala ñu toog.
Azoura moom moo war a mujjee porter plainte ndax saaga.
Pourquoi nga cadré débat bi ci Ousmane Sonko alors que débat bi c'est entre Azoura Fall ak ki nga xam ne moom?
Waaw, parce que xamal tax, parce que Ousmane Sonko dafa diggee woon Sénégal boo xam ni justice bi day indépendante. Ñit ñi nga xam ne tey dañuy politique ak ñit ñi nga xam ne tey ànduñu ak moom, ñoom nañ leen doon jàppee. Mu ne loolu du woon yoon, parce que loo wax dugg kaso. Mu nekkoon seen combat. Ñu woote fii jam ñaajo ak Jomaay woote fii jam ñaajo, ñoom ñëpp dem def fa ay conclusion ne daañu fexe ba justice bi na mu daan demee doot ko demee. Tey la justice bi gën a pire. Lii ak Macky Sall li mu doon def, lan mooy différence bi? Ma ne problème ñaari citoyen yàgg na fi, te bu problème ñaari citoyen amee, état dugg ci, dañ koy wax. Loolu mooy dëgg. Azoura Fall amul dara lu ko may muy porter nit plainte si ay lan kan kuy sa baay. Loolu bu amee, c'est parce que dëkk bi moo amul yoon.
Mais Azoura am na droit porter plainte tamit.
État bi.
Ah.
Politique da cee.
Waaw, mais xam nga politique lu tax mu rax si? Parce que yow boo demee ba nga xam ne yow ki ngay jàpp ne yow moom mooy sa adversaire, wax jim la wax, yéen a ngi wër chaque jour bu toogee plateau. Abdou Nguer saa yu toogee plateau, Pastef yëpp branché nañu seen ay officine, branché seen ay caméra, branché seen ay techniciens yuy dagg. Ñi ngi jéem toujours luñ ko dugalee kaso. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñaata nit ñoo taxaw biir Pastef ne Abdou Nguer kañ lañ koy jàpp? Loolu yéen xamal nañ ko presse bi. Xanaa ñun citoyen simple yi gën waruñu leen ëpp information. Man ñaata message la ma Abdou Nguer envoyé ne ma xoolal kii di laaj ñu dugal ma kaso, te Pastef la bokk. Ngeen ne politique amu ci, ngeen ne politique loolu amu ci. Parti buy taxaw naan kañ la ñuy jàpp diw, te saay taxawal, te saay ñu waxee kañ la ñuy jàpp diw, buñ ci tegee 3 fan diw googu dugg kaso. Farba Ngom kañ lañ koy jàpp, ñu jàpp Farba. Lat Diop kañ lañ koy jàpp, ñu jàpp Farba. Keneen ak keneen fan lañ koy jàpp, ñu jàpp Farba. Waaw, loolu tam bu dalee Abdou Nguer, ñun duñu jaaxle.
Da nga yaakaar Abdou Nguer day dugg kaso?
Ah? Ma ne fii lépp mën naa ne, réew Ousmane Sonko lépp mën naa ne, parce que jàpp nañ fi nit ne corruption lañ ko jiiñ, nit dem toog ko jiiñ corruption jaar aéroport tukki, moom ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Barki dee moo ñaari kamay liberté provisoire.
Moom Abdou Nguer démb.
Kon ku la wax ne la mënoo dugg kaso da lay nax. Fii droit amu fi.
Moom Abdou Nguer démb gis na ko ci benn plateau, mu daal ni soxlul benn kii, benn avocat, te tey gis na ko mu ànd ak benn
Waaw, xam nga lu loolu waxam la rek. Abdou Nguer bu taxawee ni soxla ma avocat, fii tam may na ko loolu, mais droit dafa am nu muy doxee, parce que Abdou Nguer du juriste. Abdou Nguer même bu amul avocat, avocat yi ni ma leen xamee ñuy ay droit de l'homme, lu si ëpp si ñoom nekk ay humaniste. Avocat yi bu gisee cas bu mel nii, xam lii yoot xale bi, avocat dina am. Bu dee 100 avocat am Sénégal, dana si am sax kenn koo xam ne ragal na Yàlla ñëw jàppale ko, taxawu ko.
Wala waa ji moo ñëw rek.
Non, lu si mënti am rek, avocat moom rôle am mooy jàppale ki nga xam dafa nekk en difficulté. Rôle am mooy jàppale ki nga xam dafa jàpp ne dañ koo tooñ. Te Abdou Nguer lii dañ ko ci tooñ, parce que lii convoqué Abdou Nguer ci lii tooñ ka la. Heure bi waroon na ko fekk ci plateau yi, dafa am ay contrat, am ñu mu signeel, am ay chronique yu mu war def, daf ko waroon fekk muy liggéey. Waruñu baare nit ki, tere ko liggéey pour affaire yu ñàkk fayda yi aju Azoura di def, ay kuy sa baay, muy porte nit ñi plainte, ñu jox ko importance ci république bi, muy saaga président yi kenn du ci wax, di saaga ministre yi kenn du ci wax, di saaga ancien président yi kenn du ci wax. Boobu ba léegi mu lëmbee république bi, primature day toog ci bureau primature di live. Loolu defe naa ni loolu ñoom waa police centrale foofu la ñu war a dem jàpp ko primature, parce que ba ñu xamee république du Sénégal ba tey, ñi ngi soogaa gis ku toog biir primature di live naan day former gouvernement. Si caaxaan la ñu ne Sénégal, si caaxaani kese lañ ne. Kii buñ ko arrêté wulee, Azoura bi dana def ci réew mi loo xam ni di ngeen ne fii Djiby Ndiaye taxawoon na, waxoon na la, waxoon na leen fi.
Ci front bi lan ngeen fas yéene def, yéen waa front bi nga xam ne?
Abdou Nguer mii de du ñu bàyyi ñu koy dugal kaso.
Da ngeen
Duñ ko teguñu ko. Ma ne lëf, ma ne bis bu ñu yeewoo fii ci Sénégal ba ne nit, parce que nag jéem nañ ko ci Moustapha Diakhaté ba mu fa taxawee ne alku ñu dugal kaso, waaye de Moustapha Diakhaté li mu wax lañ dégg, dugal ko ci kaso. Seen docteur Diallo saaga na Sénégalais yëpp, mi ngi dox soxlaam. Seen imam boobu xaw ma lan ca saaga na Sénégalais yëpp, mi ngi dox soxlaam. Pastef fii nga taxaw mën nga génnee 100 var yoo xam lépp ay saaga la waa Pastef nga def jëmale askan. Seen rappeur boobu nekk PCA saaga na Sénégalais yëpp, tey PCA la. Nga xam ni nekkuñu ci régime mu droit, régime de terreur la Ousmane Sonko bëgg installé. Ousmane Sonko objectif am mooy Sénégalais nañ ko ragal ba 2019 ba 2029 mu falu. Alors que Ousmane Sonko xamul ni waa Pastef dong nga ko déggal, ku dul Pastef faale woo Ousmane Sonko. 1,2 million et quelques Sénégalais ñoo dem voté ji.
Quelques votel ko ci mu jàll nekk président. Il reste 18 millions, 16 millions et quelques Sénégalais yoo xam ni voté luñu Ousmane Sonko. Na respecté suñu opposition bi ñuy def, na respecté l'opinion libre des Sénégalais. Ousmane Sonko na xam ne dëkk dem pays démocratique lañ ko jox. Joxuñu ko royaume, joxuñu ko dynastie. Fii Sénégal la, kenn mënul fexe ba duñu wax suñu xalaat. Kooku Ousmane Sonko amul maqaama boobu. Fii laa koy waxee seen ay micro bu bëggee.